Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amanti mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne. Defi taataane xibaar yi, li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore parquet financier bi nga xamante ne rek daat nay convoqué taawu njiitu réew mi ba woon di Amadou Sall, moom mi nga xamante ne rek doom la ci Macky Sall. Boobule convocation nag fas yéene na ko wuyu niki 7 fan ci weeru mai bee ñu jëm. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbirum koppar la yu toll ci 10 milliards de francs CFA ci suñu koppar. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci journal bi, la mu daal di xamle, boobule xaalis dañ ko doon jarale ci ay bon ak li nga xamante ne rek moom mooy compte société bi ñu dippee Wondros Investissement LTD, nga xamante ne rek banque bi di NCA fa la nekkoon. Ki ko doon gérer nag nekk ab soxna buy wuyoo ci turu Ndeye Seynabou Ndiaye. Moom nag daat nañu viser ab réquisitoire ginnaaw parquet bi nag lam daal di xam ne rek ba ñu sukkandikoo ci suñu source bi, bu ñu moytulee nag dinañu wéyal enquête bi. Ginnaaw rapport bi tukkee ci CENTIF nag daat nay xamle que ne kii di Seynabou Ndiaye moom ci jëmi boppam rek dafa defoon procuration ci turu Amadou Sall ngir mën a gérer boobule compte, comme nag nañu ko daal di bën gëmalee, mu nekkoon koo xamante ne rek ne nañu daal mooy bénéficiaire boobule compte. Waaye nag jamono ji ñuy wax ak yéen xamuñu ndax ba xam kii di Amadou Sall dina ñëw wuy si convocation bi nga xamante ne rek yoon daal dina koy jox, ndaxte nag nemmeeku nañ bu ñu rëqee seen digg ba léegi rek, maanaam bi ñu wàccee ci bopp donkaasi gi ba nag ni rek ña ngay dund ca diwaan bu Maroc. L'Observateur mi joxe boobule xibaar nag nee na ay jegeñaale Amadou Sall ak njiit réew mu ba woon daat nañuy dëggal ne rek boobule koppar mu ngi jógee ko ci ab terrain boo xamante ne rek papa moo ko ko mayoon. Mu nekk nag koppar yoo xamante ne rek ci conduite Farba Ngom la woon. Ci naka noonu daal nee nañ looloo waraloon nag transfert d'argent yi daal di jógee ko nag ci yooyu les compte. Ba tey rek Le Quotidien Groupe Futurs Médias mag ñi daal di xam ne boobule dossier nag dinañ ci convoqué kii di Amadou Ba ak benn Mbàkke Mbàkke buy wuyu ci turu Karim Mbàkke. Ba tey ci cadre enquête bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag ngir mën a tracer bu baax nag mbirum 125 milliards yu CENTIF daal di fësaloon. Parquet financier bi nag daal nay fëgg ay mandat de dépôt jëmale ko ci juróom-ñaari suspect yoo xamante ne rek tey jii Farba Ngom ak Tahirou Sarr ci lañ bokk. Mu des ay nit yoo xamante ne rek xamaguñu leen, waaye nag dinañ leen topp lañ leen di toppee bu boobaa mooy association de malfaiteurs, wàllum njuuj njaaj jëmale ko ci alalu askan wi ak li nga xamante ne rek moom mooy complice jëmale ko nag ci li nga xamante ne rek moom mooy yooyu leen ñaawteef. Jamono ji ñuy wax nag kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr ña ngi leen tee nag ca kaso ba di xaarandi rek yeneen juróom-ñaar yi nga xamante ne rek suspect lañ ci yëf ya. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci mbirum 250 millions de francs CFA yi nga xamante ne rek daat nañuy def détail ginnaaw enquête bi nga xamante ne doon nañ ko def kii di Ismaïla Madior Fall. Moom ci jëmmi boppam rek jamono ji mu ngi toog ci plateau kër yoo xamante ne rek ci site tribunal 59 bu Pikine Guédiawaye la. Moom moo jur nag boobulee coow ginnaaw tentative bi nga xamante ne rek ancien ministre de la justice Ismaïla Madior Fall daat nañ ko koy def ci kanam haute cour de la justice. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci L'Observateur mi joxe boobule xibaar, promoteur bi nag di wuyoo ci turu Cheikh Gueye ma nekkoon gérant boobule société technologie consulté ñu dippee ko TCS dafay accuser rek ki fi nekkoon ancien ministre que ne jébbal na ko nag lu toll ci 250 millions de francs CFA yoo xamante rek mu ngi koy daal di réclamer ginnaaw nag bi mu bénéficié wu boobule contrat. Naam sax xamaguñ ci li nga xamante ne rek moom mooy lu leer, waaye daal la ñuy toppee ki nga xamante ne moom mooy Ismaïla Madior Fall lépp rek mu ngi daal di door ci ab histoire bu xamante ne rek diggee 250 millions de francs CFA yoo xamante ne rek nee nañu daal jébbal na, jot na joxe 50 millions de francs CFA ci délocalisation bi nga xamante ne rek moom mooy yeel nag nouveau tribunal local bi nga xamante ne daat nañu koy tabax foofa ca Pikine Guédiawaye ca wetu VDN ba. Ginnaaw installation nag, L'Observateur bi nag la mu dal di xamle mooy procureur de la République ci jëmmi boppam nag Saliou Dicko dal dafa dal di recevoir visite collectif bay di sëy di dénoncer nag ne boobule site daal ak lotissement bi nañ ko dal di defaree. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi rek ba tey ci ki nga xamante ne rek moom mooy Ismaïla, dañuy desandi rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy Déthié Fall. Moom nag daat nay yëkkati kàddoom rek ginnaaw nag bi ñu ko dalalee, nee na daal dafay assumer li nga xamante ne rek moom mooy rôle conseiller. Moom Déthié Fall nag daat nay fësal rek relation bi am solo bi nga xamante ne daat na koy sekk ak élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Moom mi nga xamante ne moom Déthié Fall mooy président Parti républicain pour le progrès, daat nay càmbar nag relation bi nga xamante ne daat na koy am ak Ousmane Sonko, mu ànd ak moom xeex ak moom ci jamonoy opposition bi. Ba tey jii nag mu nekk ci donkaasi gi ginnaaw bu ñu ko Laajee nag ndax da ngeen a jegee de lool, moom nag la mu daal di xam ne rek mooy amul leen loo xamante ne rek tey jii seen relation dinañ ko ci nëbb, ndaxte nag bu ñu defee ak seetlu rek fu ñu gis Ousmane Sonko rek, bu ñu xoolee dañ ko gis ca wet ba, di kàddu yi nga xamante ne rek njiital PRP daal dina koy fësal ginnaaw bu mu fàttalikoo nag ànd nañu xeex, ànd nañu nag naan lii di gaz, ànd nañu ñu teg leen loxo, ànd nañ tamit ñu bloqué leen. Te moom ci jëmmi boppam rek ba nëga ni ma ngay wey, nee na daal li nga xamante ne rek moom moo ñeel xeex bi ñu doon xeex mooy dafa teg woon ci dëgg, waaye nag yàgg na ànd ak kii di Ousmane Sonko lépp rek ci dëgg ak détermination bi nga xamante ne rek bokkoon nañ ko ñoom ñaar. Ginnaaw bu ñu leen laajee nag ci xaritoo gu nu mel buñ fa weeseew, moom Déthié Fall daal dinay wax rek njëriñ bi nga xamante ne moom lañ am, rawatina engagement yi ñu jëloon ci kanamu askan wi, ñu daal di assumer nag boobulee mbir. Ne na nag moom ci jëmmi boppam daal dafay wax en tant que conseiller, ginnaaw rek bu ñu gisee ne rek jox nañ leen majorité bi, kon nag nañu daal di amal rek réalisation ak li nga xamante ne diggoon nañ ko askanu Sénégal. Ci naka noonu nag ginnaaw jokkalante bi nga xamante ne jot nañ ko def ci langum politique, moom nag daal dinay félicité rek dal bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat nañ koy dal. Waaye nag moom si jëmmi boppam rek daat nay wax ne rek jamono ji daal li nga xamante ne jotoon nañ ko laaj ba xam dafa pare pour dugg ci gouvernement bi, ne na nag yëf yi nekkul ab fonction, waaye engagement ak priorité bi nga xamante ne rek tey jii moo leen tax a jóg mooy répondre bëgg-bëgg askanu Sénégal. Loolu nag moom moo gën a nekk li am solo ci moom, di kaddu kii di Déthié Fall. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek moom la Badara Gadiaga ak Abdou Nguer daal di nekkee. Nemmeeku nañ ay fan nag kenn ku ci nekk rek yaa ngay wax, kenn ku ci nekk nag yaa ngay incarné ab place su héroïne ci sa bopp, jarale ko nag ci média yu mag yi, ci réseaux sociaux yi, ba ca pencum ndaw réew ma. Mu nekk ñaari nit yoo xamante ne rek kii di Badara Gadiaga ak Abdou Nguer nga xamante ne rek tey jii daat nañuy doon opposant boo xamante ne rek ñu ngay lancé xeer nguur gu yees gi. Waaye nag nee nañu daal léegoo léeg dañuy laaj rek ba xam réew bi di Sénégal réewu Cheikh Anta Diop la wala réewu Senghor, ndaxte nag tontu wala sax dagg santé bi nga xamante ne rek ñoom ñaar ñooñu nekkee nañ ko, muy Abdou Nguer ak Badara Gadiaga, mu nekk nit yoo xamante ne rek tey jii kenn ku ci nekk nag yaa ngi ci camp politique, waaye daal ñooñu nag mel na ni rek ku ci nekk tey jii yaa ngay yekk rek ñu nekk ci nguur gi lu mel ni xamee. Waaye nag ñu daal di nemmeeku rek que ne en tant que chroniqueur jamono ji nag mel na ni kàddu yi nga xamante ne daal ñu ngi koy yëkkati dañoo jàpp ne rek dafay déranger ñi fi nekk, maanaam dafay daal di déranger ñi nga xamante ne ñoom ñoo tokk ci bopp nguur gi. Mu nekk nag ay kàddu yoo xamante ne rek tey jii waruñ ko woon sax accordé yenn importance yi, ndaxte nag ñoom ci seen jëmmi bopp daal dañ fee nekk di tontu ak attaqué. Li ko waral nag mooy visibilité bi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di wër jëmale ko nag ci leader parti Pastef ak premier ministre bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek moom ci jëmmi boppam dafay assurer ab publicité bu fekkee nag kii di Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di wane nag activité am ci chroniqueur yi, kon nag ñoom ñooñu duñ mën a am influence. Waaye nag malheureusement premier ministre moom si jëmmi boppam rek pare na ginnaaw installation bi nga xamante ne rek daal dina koy am nag ci xolu askan wi. Mu nekk nag koo xamante ne rek mi ngi ci au cœur de la République, moom Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek ne nañu nag léegoo léeg dafay def loo xamante ne rek contraire bi la. Waaye nag ci jamono bi nga xamante ne rek dinañ invité opposants yi ngir ñu waxtaan xool ci priorité réew bi di Sénégal, mu mel ni rek dañ koy commencé di sànni xeer, mu nekk xeer yi jógee ko ci ay chroniqueur. Waaye service bi nag ginnaaw rek bu mu xoolee assurance militant yi ak petit parti presse bi nga xamante ne rek jamono ji ab visibilité la ñu bëgg wala ñenn ci chroniqueurs yi, ñii di opposition bi nag am nañ ci part de responsabilité, ndax ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñu ngi ci politique bi, ku ci mel ni Abdou Nguer ak Badara Gadiaga. Xam naam sax bu fekkee ne ab soutien inconditionnel la ñu daal di amal ci chroniqueurs yi, ñoom ñooñu nag dañuy jéem a nekk rek ab héros ngir nag xool bu baax rek naka la ñuy utiliser yenn moyens ngir xeexee ko nag gouvernement bi. Mu nekk ab mbir boo xamante ne rek ne nañ daal chroniqueur ci seen jëmmi bopp daal dañoo nekk ci ab combat ci boobule diir nag daat nañuy nemmeeku que ne nag ñoom ñooñu bu fekkee dañu wax dañoo yaakaar dañoo indépendant, waaye jegewuñ sax indépendant, ndaxte nag tey jii ñi fi nekkoon di critiquer ñi fi toogoon ñooy critiquer ba tey rek ñi fi nekk. Te mbir mu nu mel nag même bu fekkee ne piège danañu daal di xam ne rek réew bii di Sénégal nekkul dafa placé comme indépendant, waaye nag dafay nekkul na tamit indépendant mooy ñàkk jëlee xaalis ci kenn, waaye faw rek ñu daal di ràññee bu baax nag li nga xamante ne rek moom mooy dëkk bu am indépendance, moo di dëkk boo xamante ne rek amul guerre, dëkk boo xamante ne amul critique ak leneen ak leneen. Waaye dafa mel ni rek suñu chroniqueurs yi jamono ji dañuy daal di wane comme acteur engagé, ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñu ngay daal di sànni xeer bu baax nag nguur gi, ginnaaw bu ñu fàttalee nag li nga xamante ne jotoon na xew ci opposition bi, société civile yi ak yeneen composants yu société ci naka noonu nag neneen daal doy na rek journaliste yi ak chroniqueur yi nga xamante ne rek tey ji dañuy fësal seen indépendance, ndaxte ñoom ñooñu ñëpp kenn indépendant.
Ci boo xoolee rek, ku ci nekk yaa ngi far nag ci ab camp politique, mu nekk réalité boo xamante ne rek chroniqueur yi ci seen jëmmi bopp rek dañoo war a samp ab laaj, waaye nag war a indi ay leeral bu baax nag ci li nga xamante ne moom la ñuy def, ndax ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon démb ñoo fi nekkaat tey tamit di joxe information yoo xamante ne en réel dafay exclusif wala sax yu am intéressant. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbiru fee bu sus mbiru fee boo xamante ne rek ne nañu daal ci situation yi la. Bu fekkee ne rek ñoom ñooñu nag duñu wax seen source wala sax dañuy rendre compte li nga xamante ne moom mooy seen fournisseur, ñaareel nouvelle yi nga xamante ne rek ñu ngi koy joxe mooy nouvelle alternative. Ba tey rek ñu daal di wéyal que ne xibaar yi démb ak xibaar yi tey daal, même bu fekkee ne intéressé na, am na mbir moo xamante ne rek dañ ci nemmee ko ab changement de camp. Bu fekkee ne rek kii di Badara Gadiaga moom ci jëmmi boppam dafa jot a gisante ak Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany. Li tax ñu gisante nag, kenn ku ci nekk rek dafa intéressé sa morom, ndax kii di Gadiaga war na comprendre que ne nag kenn du intéressé wu ci Dias wala sax ci Gueye. Waaye nag dañuy daal di faral di gis ne rek acteur politique yi, kenn ku ci nekk rek da ngay dem xool, wala sax chroniqueur yi, kenn ku ci nekk da ngay dem xool célébrité ngir mën a am nag lii di ngir mën a am nag li nga xamante ne moom mooy visibilité. Naam sax jot na nag suñu chroniqueur daal di xam li nga xamante ne rek moom moo leen war ci langum politique bi, waaye nag mel na ni daal bés bu ñu koy xamee ji rek mu fekk mu trop tard. Di kat yi nga xamante ne rek dat nañu koy fësal. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.